La mbokk yi, way wi de maa ngi ko wayoon doon ci wax ak ku ñëw, doon ci waxtaan ak ku ñuy wax Abdul Ahad Ñang. Sama sëriñ nag mas na koo doon, ndax mas naa jaar ci moom tuuti. Abdul Ahad, maa ngi lay fàttali ne la 2007 su ma juumut bi fi sama waju doog di jógee, dama indi mu xaddamatal xisa pour nga war nga koo jàngal. Xam naa ba moom dangaa tolloon ci wàllu tasawuf bu xóote rek ak wàllu xeet yooyu. Ne la nag bii dama téere bi dama bëgg nga jàngal ma ko, ndax sama waju dafay jóge te dama bëgg di xam ni ñu jullem néew ak xeeti attey diine yi daal ba léegi ma cees du ma juum. Nga teg loo ma ko fa ne ma dama ñëw jëli ma xaalixul niiraan, ma jëli ko, nga dikk nga may wax tolluwaay boobu nga xam ne li tax xam-xam ñu war koo sàkkook yooyu. Danga ko war a sàkku ngir Yàlla, waaye loolu bëgg njiit ak yooyu, te fekk na bu lii moom farata la woon, waaye xañ na booba sa tolluwaay daa kaye woon lool ci wàllu tasawuf, moo tax ndax booba da nga daa caaf nga daa añe, ndax dëddu àdduna ko dëddu woon àdduna ak di lekk ci potu dongay njaxas. Ma bëgg laa xamal ne nag boo tollu ci sa tolluwaay bul fa toll ni ñëpp, du tee nag maanaam tey kenn ku ci ne la muy def te Yàlla tax nga wàcc ba toll ak moom, waaye boobu tolluwaay bi daa kawe ba gisoo, xam naa fa nga toll rek nga gisoon. Di la ñaanal nag suñu borom yàggal la fi. Dama lay fàttali rek ngir bëgg a xamante ga continué waat. Boo tollatee, boo tollee ci yey saa caaf Abdoulaat Ñang itam warta tax ngay yedd kiy lekk di bi. Boo tollee ci yey sa ci yey caaf Abdou Lahad Ñang itam warta tax ngay yedd kiy lekk di bi. Lekk njaxas warta tax yow ngay jaxase lu Yàlla yemale wut it, lii bum la dalati. Abdul Ahad, danga fàtte njiit lu far réerati, bu njiit réeree réeral mbooloo, lii bu mu amati. Doon mbër du tax nga jël ñéppit def leeni mbërëti. Abdul Ahad, yow xiyaasal lii ma far waxati. Abdul Ahad, tolluwaay bii war na la doyati. Sa tolluwaay du tolluwaay, sa tolluwaay tolluwaay la, sa tolluwaay tolluwaay la, doonatul ñéppati. Maanaam sa tolluwaay daal doonul tolluwaay ñépp. Abdul Ahad, tolluwaay bii war na laa doyati. Sa tolluwaay tolluwaay la, doonatul ñéppati. Te boo jëlee fasu suurit boole ko ngonkati, tegal kenn, tegal ku ne la mu attan, kon nga mën yarati. Te boo jëlee fasu suurit boole ko ngonkati, tegal ku ne la mu attan, kon nga mën yarati. Ku baax nga it, maa ngi lay ñaanal saw fanit guddati. Dama la doon yee ci lii it, yow Yàlla boo juumati. Ku baax la, ku baax nga it, maa ngi lay ñaanal saw fanit guddati. Dama la doon yee ci lii it, Yàlla boo juumati. Si Abdou Lahad, mi ngi noonu, jërëjëf. Suñu borom saxal la, ndax it lu gàtt gàtt xamal nga ne benn araf, te ku xamal nit benn araf dañ ne bu ko doon jox junni dërëm mënu koo fay. Xam na nag yëgguma fa, jaar naa fa tuuti rek, waaye xaj na nag moom ba may yedd yedd yi mitti laa mujj far samay daal. Wax na jërëjëf, Yàlla suñu borom taxaw bu baax.